Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokki internet yi di safoo di seetaan Buzz M TV. Pastef les patriotes xamle nañu ne kii di Ousmane Sonko dafa feebar, sonn lool ba ñu rawale ko fële sa barabu fajukaay ya. Ñuy xamle ne nag ñoom langu Pastef ne seen njiit lii, depuis ñu ko tëj le 31 juillet 2023 ba léegi, laataa ñu koy tëj dafa wéroon pelek, dara méttiwu ko woon. Ñuy xamle na nag kon lépp loo xam ne daal dal na ko rek, loxo kii di président Macky Sall ak nguuram génnu si. Ñuy daaneel si di xamle ne nag kon jamono ji ñu ngi déglu ki nga xam ne moo di fajkat yi, te lépp lu si xew rek dinañu ko yëgle. Ñoom nag langu Pastef gi ñoo xam le lu ne mel.